Bismillah. Laaj bu njëkk bi, mbokk mi dafa wax ne moom ab noddukat la, daa dugg ci jàkka ji nag ginnaaw bu fajar jotee. Bi mu ñëwee nag mu njëkk a julli ñaar rakkay fajar door a nodd. Muy laaj ba xam noonu la wala daa waroon a jiital nodd gi door a julli ñaar rakkay fajar yi. Ñu di ko tontu ne ñaar rakkay fajar yi de ginnaaw julli na ko, ginnaaw bu mu ko wóoree ne fajar jot na, moom baax na, wér na. Nodd gi it ginnaaw defu ko laata waxtu wi rek, ndax nodd laata waxtu wi dañ koy tere, dafa araam, waaye moom ginnaaw bi muy nodd waxtu wi jot na rek, kon nodd gi it baax na. Waaye nag mel na ne bi muy dugg si ci jàkka ji de ñaari mbir ko gaar, muy ñaar rakkay fajar ak nodd gi. Nodd gi ab àtteem ci yoonu Maalik mooy sunna su far la, sunna su dëgër la. Loolu sëñ bi wax nañu ko ci tasawudu shubaan ne innal azana sunnatun muakkada bi kulli masjidin wa xiitum mafsada. Ñaari rakkay fajar yee nag raxiiba la, moom eggul ci nekk sunna. Loolu it sëriñ bi wax na ko ci téere boobu ma tuddoon léegi ne wa rakaatal fajri min arraxaibi kama bihi nassa dawul mazahibi. Nga xam ne ateb raxiiba la yor ci yoonu Maalik ci li gën a siiw. Raxiiba nag mooy loo xam ne moo kawe luñ sopp waaye eggul ci nekk sunna. Ndax ci yoonu Maalik moom am na boroom xam-xam yoo xam ne naafile dañ koy def ay catégorie: naafila guñ sopp ak naafila gu nekk raxiiba ak naafila gu nekk sunna, yépp dafa am. Moom nag eggul ci nekk sunna, kon mel na ne noddu gee ko gën a far. Moo tax ñu jàpp ne la gënoon mooy bi noddkat bi dugg see mu njëkk a nodd nodd gi ba noppi, ginnaaw moom sunna su far la. Su noppee nag door a julli ñaar raakay fajar yi nga xam ne moom raxiiba rek la, eggul ci nekk sunna. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laajub ñaareel bi, mbokk mi dafa wax ne moom day tukki jóge Tuuba jëm Ndakaaru di wàññi julli comme ni ñu ko xamee ci sunna. Nga xam ne julli yi nekkoon ñeenti rakka, lu mel ne tisbaar ak tàkkusaan ak gee, bu koy julli da koy wàññi def ko ñaar. Yàlla dogal nag ci biir tukki bi léeg-léeg rek buy julli tisbaar wala tàkkusaan wala gee day far juum ba def ko ñeenti rakk matal ko. Nga xam ne daal léeg-léeg mu wàññi, léeg-léeg mu matal. Muy laaj nag loolu. Waaw, kooku liñ koy tontu mooy saa yi ku lu mel noonu dalatee, bu fàttalikoo ne matal na te waxtu wa waxtu julli googee weesoogul rek, na xam ne lam julli woon baax na, waaye sopp nañ mu baamu ca waxtu wa te wàññi julli ga. Mu baamu julli ga ca waxtu wa te wàññi ko, bañ koo def ñeent, def ko ñaar. Waaye su waxtu wa jàllee jëratul baamu, te it su baamuwut tamit du tee lam julli woon moom baax na. Loolu imaam Malik wax na ko ci Mudawwana ne ida sallal musaafiru arbaan aada fi waqtin. Bu ñu demee ci Cheikh Khalil it indi na ko ci yax ba wa sahwan aw jahlan fa fil waqti. Koo xam ne njuumte moo tax mu matal ak julleem, ne da ko yéene woon a wàññi waaye njuumte tax mu matal ko, kooku lam julli baax na. Waaye nag su waxtu julli ga weesuut sopp nañ mu baamuwaat julli ga te wàññi ko, ndax wàññi mooy sunnaam. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laajub ñetteel bi, mbokk mi dafa wax ne moom dafa nësëroon di woor alxamis ak altine june. Yàlla dogal nag ñaari bis yooyu mu nësër woor am ci léeg-léeg bis boo xam ne bu ñëwee du ko woor te du am benn ngànt, maanaam ci tayeef lay doon. Muy laaj nag ndax bis yooyu nga xam ne wóoru ko ci tayeef da koy fayaat, ak it ndax kafaara dana ca war wala déet. Waaw, ñu bàyyi xel nag baat bi mu wax bu baax, muy nësër. Nësër moom mooy koo xam ne daa fekk lu nekkut farata mu farataal ko ci boppam. Ñu bàyyi ko xel, koo xam ne daa teg boppam loo xam ne nekkutoon farata ci moom, moom mu teg ko boppam farataal ko ci boppam, waralu ko ci boppam. Loolu mooy nësër. Ndax woor alxamis ak altine baax na lool, waaye nag moom dane da koo nësër, kon ñu bàyyi xel loolu. Nësër nag boo ko xasee def mbir moomu day nekk farata ci yow. Su boobaa koorug alxamis ak altine googu nekkatul koorug naafila, kon koorug farata la. Moom la ñuy wooye an nazrul muayyan. Nësër la boo xam ne da koo ràññale ndax daa tudd bis ya ne alxamis altine. Noonu mu ko def nag mu nekk Alxamis ak altine ju jot rek di almukarrar, loolu moom yoonu Maalik dañ koo sib. Ñoom dañoo bëggoon kuy nësërit mu bañ a doon loo xam ne day ñëw ak a ñëwaat, ndax dañoo jàpp ne bu yàggee rek mën nga caa yokkat wala nga découragé ca, wala boog boo koy defit doo ci am xol bu tàlli, te fekk yaa ko sosoon sa bopp, kenn sasu la ko. Waaw, waaye nag moom ni mu waxee, koor bis yooyu da koy fayaat, dana fayaat bis yooyu, ndax kooru farata gum dog rek la goo xam ne wóoru ko, da koy fayaat, waaye nag kafaara du ca am. Waaw, li tax ñu ne da koy fayaat, buñ delloo ci Cheikh Khalil wax na ne wa qada fil fardi mutlaqan, kooru farata saa yu ci nit ki dogee, moo xam njuumte la wala tay la wala dañ koo forcé, fayaat ga moom munta ñàkk, ndax dana kafaaraam déet kay la ñuy lijjanti, waaye fayaat ga moom munu caa ñàkk. Kon bis yooyu saa yu ko lu mel noonu dalee rek na fayaat bis boobu, da ko war a fayaat. Kafaara gi nag waru ko ci, ndax yoonu Maalik ñoom bala ñoo kafaaraloo nit ki ci bu dogee koor day fekk mu nekk Ramadan. Suñ delloo ci Ibnu Ashir wax na ko, man aftaral farda qadaahu wala yazid kafaaratan fi ramadana in amad li aklin aw shurbi famin aw lil mani walaw bi fikrin aw li rafdi ma buni bila taawulin qaribin. Noonu la ko waxee. Nga xam ne bokk na ci li tax nit ki dog ci koor di kafaara mooy koor ga nekk kooruk Ramadan, waaye geneen koor gu war te du Ramadan bu ca nit ki dogee te tey ko it fay dong nga ko cay fekk, waaye kafaara nag du ca am. Loolu mooy li gën a wóor ci yoonu Malik, moo tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laajum ñeenteel bi, mbokk mi dafa laaj ne dafa bëggoon ñu leeral ko luy wàccuwaay werd ci lislaam ak it lu dib àtteem. Ñu di ko leeral ne werd dafa am ñaari maxnaa, dafa am maxnaam am moo xam ne moo gën a matale ak maanaam xaas moo xam ne moo gën a jagoo. Maanaam am mi buñ ko waxee mooy jaamu Yàlla goo xam ne du farata ci jullit bi, jullit bi nag teg ko boppam, sàkkal ko waxtu wu mu koy def, sas ko boppam ba noppi sàkkal ko waxtu wu mu koy def, dégg nga, te saxal ko. Loolu bu dee ak julli werd lañ koy wooye, bu dee ak koor werd lañ koy wooye, bu dee ab sarax wala muy ak tudd Yàlla wala jàng Alxuraan yépp werd lañ koy tuddee. Loolu buñ demee ci Masaalikul Jinaan sëriñ bi leeral na ko fa, nee na wa xadduhu inda zawil ifaada shay'un murattabun min al ibada fi waqtihi. Leeral na ci ne loolu mooy werd. Maxnaam moomu moo gën a matale. Bu dee maxnaam mi gën a jegoo nag te ñu gën koo miin ci mutasawifoon yi lañ ko miinee. Waaw, ñoom ñoo koy fonk. Ñoom nag tudd Yàlla lay doon goo xam ne ci sunu borom lay jóge jaar ci yonent bi, ñu jox leen ko, ñu di ko jëfandikoo, di ko jox seeni donga it, ba noppi nag wax leen, teg leen ci ay charte yoo xam ne moom la ñuy sàmmonteel ak waxtu yoo xam ne ca lañ koy jëfandikoo, di ca jublu nag defar seen xol ak it di leen gën a jegeleeg seen borom. Bu ko defee loolu mooy werd ci mutasawifuun yi. Ñoom bu dee ci ñoom ponk la ci ponki tasawuf yi, maanaam ab ponk la ci ponki tasawuf yi. Buñ demee ci téere Maxaalixun Niiraan bu sëriñ bi, bi muy lim cosaani tasawuf tudd na ko fa: ru'yatu anzarin li kulli xalqi idamatul wirdi li wajhil xaqi. Nga xam ne saxal werd ñoom dañ koo boole ci ponki tasawuf. Nga xam ne tasawufi nit ki munta wér bu fekkee ne nit ki fonkul werd. Nga xam ne sëñ bi sax da koy wax moom itam ci Masaalikul Jinaan ne man lam yudim shay'an min al awraadi mudayya al waqti ala tamaadi fala lahu yawma yujaza nnaasu illa garaamun wa jawan wa baasu. Sëñ bi nee na koo xam ne saxaloo dala ci werd yi, da ngay jël say waxtu di ko sànk noonu rek muy dem ci neen, bu ëllëgee bis penc ba ñuy fayanteeg nit ñi, yow da nga am lu la naqari lool, te da nga am jàqare lool, te da nga am aw ay, ndax waxtu yooyu nga sànkoon te defoo ko ci lu baax. Kon daal loolu mooy werd, lu ama am solo la ci ñoom. Buñ demee ci xoqal bu kaa, sëñ bi bi muy lim melaw gaa yu baax yi boole na ci ñu ñoom dañuy fonk werd lool, duñ ko bàyyi mukk. Bàyyi werd moom ci yi waral musiba lañ ko boole. Kaanu yaudduuna tarkal wirdi ma shibain min al xalaali min asbaabil musibaati. Kon daal werd da ngi noonu ci ñaari maanaam yooyu. Bu dee ci maanaam mi gën a matale moom dafa mel ne lu ñu sopp rek la, maanaam lu nekkul farata nit ki sas ko boppam nag di ci jaamu Yàlla, sàkkal ko ay waxtu, Dégg nga, yum koy def saxal ko nag. Bu fekkee ci mu tasawifoon nag, ñoom ci ponk tasawuf lañ koy boole. Ngir nga dund tasawuf moom faaw rek nga yore werd. Ñoom loolu la ñuy jàpp ñoom. Loolu mooy tolloog suñu xam-xam. Bismillah. Laajub juróomeel bi, mbokk mi dafa laaj ne dafa dégg ñu ne lépp lu bàyyikoo ci géej rek dagan na. Dagan na, xam naa ñu lekk ko la bëgg a wax, doonte medd la. Muy laaj loolu moom lu wér la wala déet, ak bu fekkee wér na, ndax dex moom day yor àtteb géej foofu, waaw wala déet? Waaw, loolu mu dégg de lu wér la, lu wér la ne géej lépp lu ci bàyyikoo, doonte medd la, maanaam doonte bañ ko ci génnee kenn rendiwu ko it, loola lu dagan na luñ mën a jëfandikoo. Loolu alquran wax nañu ko, yonent bi wax ñu ko: uxilla lakum saydul baxri wa taamuhu. Wa taamuhu jooju, borom xam-xam yi am nañu ko firee maytatuhu, mooy loo xam ne rek dañ koo jëlee ci géej mu deyal boppam te kenn rendiwu ko. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu al-Araki boobu Abu Hurayra nettali, ñëpp xam nañ ko, bi ko waa ji waxee ne ñun day dañuy tukki ci gaal yi te ndox mi ñuy yor di ci naan dadul bari, buñ boolee di ci naan ak di ci jàpp day gaaw a jeex, ndax mën nañ ci jàpp ci ndoxum géej gi? Yonent bi tontu ko ne ko: huwa tahuuru maa'uhu alxillu maytatu. Géej ndox mi laab na te it medd mi dagan na. Waaw, waaye nag ñu bàyyi xel ne buñ ne meddum géej dagan na, mooy loo xam ne dañ ko cee génne mu deyal boppam, waaye waxuñu loo xam ne daa dee ca biir géej ga, géej gi sànni ko ba mu génn ci biti. Loolu moom déedéet, borom xam-xam yi nee nañ loolu moom bokk ci. Ibnul Arabi al-Maliki, ku ne xam ne am na tafsir bu mag bu am solo bu mu def bu tudd Ahkaamul Qur'an. Buñ ci delloo, moom bi muy firi laaye jooju, baatub albaxri bi da ko firee kullu maa in kasir, maanaam bépp ndox mu bari rek moom géej la koy jàppe. Waaw, su boobaa nag kon dex dana dugg foofu, ndax dex moom ku ne xam ne ndox mu bari lay doon te it day daw, nekkul ndox moo xam ne daa taa ci béréb rek, waaye day daw. Moo tax moom itam mënees naa jàpp ne ya cay dund seenu medd moom itam dagan na. Mas nañ ko laaj Ibnu Jarih, mu tontu ci ne: wa ma yastawi albaxraani haza azbun furatun saa'ixun sharabuhu wa hada milxun ujaaj. Daal ne wa min kullin taakuluna laxman tariya, wa min kullin taakuluna laxman tariya jooju moom da caa dégg ne suñu borom daa bëgg wax ne moo xam ci dex la, moo xam ci géej la. Waaw, kon daal baatub albaxr duñ ko firee rek géej foofu, waaye ñoom dañuy jàpp ne ndox mu bari mu ne moo xam ne day daw rek mel ni géej, dañ koy jox àtte boobu. Waaw, loolu moo ci tolloog suñu xam-xam. Bismillah. Laajub juróom benneel bi, mbokk mi dafay laaj ne moom day julli ci ginnaaw ilimaan ba ñu toll ci taaya ju mujj ji, waaye nag moom laata muy yeggal taayaam rek ilimaan daa sëlmal. Muy laaj nag day yeggale taayaam ba noppi doog a sëlmal, wala ginnaaw ilimaan sëlmal na rek day daal di sëlmal? Waaw, taaya moom ab àtteem ci mazahib yi borom xam-xam yi dañ cee wuute, ndax am na sax ñu ko def ponk ci julli, waaye ci yoonu Maalik bii ñuy waxe moom taaya sunna rek la ci. Képp ku topp ci ginnaaw ilimaan, soo ko defutoon ilimaan dana la ko yanul wala mënoo ko ci misaal. Waaye nag Ibnu Xaasim wax na ne ku topp ci ginnaaw ilimaan, bu ko ilimaan njëkkee sëlmal te fekk mu fàtte woon taayaam wala taayaam eggul, dañoo bëgg mu eggale ko. Waaye nag ñoom taaya it ñu ngi ko yemale ci abduhu wa rasuluhu jooju rek. Boo xamee daal bi ilimaan di sëlmal egseegoo foofu, bu sëlmalee mën ngaa yeggale la ca des doog a sëlmal. Waaw, su fekkee ne nag fekk na nga weesu foofu ba nekk ci julli ci yonent bi muy asalaatul ibrahimiya jooju, wala nga nekk ci ñaan gi, kon subaa bu ilimaan sëlmalee rek moom dangaa war a sëlmal topp ca. Ndax buñ demee Cheikh Khalil bi muy lim béréb yi nga xam ne dañoo sib ku fa ñaan, tudd na ci wa ba'da salaamil imaam yi, ginnaaw bu ilimaan sëlmalee jotaay boo defaat foofu rek nekk ci ñaan, yaa ngi nekk ci luñ sib. Waaw, kon daal taaya ji la ci des bu dee bariwul mën na koo eggale rek mu egg ci abduhu wa rasuluhu mu sëlmal. Su fekkee fekkoon na mu weesu ko nag, na xam ne am na taaya moom ba noppi, bu ilimaan sëlmalee rek na daal di sëlmal topp ca. Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah.
Laajub juróom ñaareel bi, mbokk mi dafa wax ne moom soxna la soo xam ne ay régalam da koy bu ko gisee bala ko gisaat day yàgg lool, dana toog lu yàgg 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 door koo gisaat, mooy baaxub jigéenam. Muy laaj loolu lu ci diine wax. Loolu de xanaa li ko ci diine wax mooy bu fekkee ne doonut koo xam ne daa jub jamono yi nga xam ne day bëgg a bàyyi régal, ndax jigéen am na fu muy toll ci mageem suy waaj a bàyyi régal, suy waaj a jeexal régal, nga xam ne dootu ko gis, dana faral di def noonu, nga xam ne dootu ñëw par weer, waaye léeg-léeg mu toog 2 weer ba 3 doog a ñëw, wala mu toog 4 weer ba 5 doog a ñëw. Loolu dana ko faral di def. Su fekkee ne nag tollagul foofu, kon am nàmpal mën naa tax tamit du ko gis kuy nàmpal. Su fekkee ne tollul foofu, ku tollu fenn moom itam, ku xam dafa nekk jigéen, dafa ëmb, kooku it ñaare mën naa tax du gis régalam. Su fekkee ne yii mu wax yépp nag moom gis na, moom laajkat bi gis na ne yooyu yépp benn dalu ko ci, kon moom na xam ne ak wéradi la. Su ko defee mu dem seeti gynéco, mu seet ko ba xam ñoom ñi nga xam ne ñoo am xam-xam ci loolu. Waaw, ndax lañ xam ci jigéen moom mooy bu fekkee yi mu wax amu ci, bu weer jotee war naa gis deret jooju, bu dul lool rek wéradi am na. Waaw, wéradi yi nga xam ne nag ñooy sabab yu mel noonu ci soxna yi bari na lool. Bokk na ci seen doom yooyu nga xam ne dañ koy faral di jëfandikoo ngir bañ a ëmb. Loolu docteur yi nga xam ne ñoo am xam-xam ci loolu wax nañ ne su ko nit ki tàmmee jëfandikoo ba mu yàgg mën naa waral loolu ci moom. Waaw, ak yeneen cause nag yu bari yoo xam ne borom xam-xam yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu médecine danañ ko faral di tudd di wax ne mooy waral loolu. Waaye bu dee ci diine moom, soxna si fii ak gisul deret moom de nay julli tey woor tey seq ak borom këram. Waaw, su demee ba gis ko rek mu bàyyi yooyu, su jeexee mu sangu te delluwaat ci ak lu mu yàgg-yàgg rek noonu lay def. Ndax ci yoonu Malik aksaru tuhri, maanaam diir bi nga xam ne ci la nit ki war a toog te du gis deret, loolu moom ñoom amaluñ ko limite. Nee nañ mën naa dem sax ba ci genn wàllu dundam sax, dégg nga, mën naa yàgge noonu. Waaw, kon nag loolu dafa mel ne xëy na bu fekkee dafa am benn benn jigéen yu muy dalit ñu xamee ko noonu. Su fekkee ne demewut noonu it, soxna si moom bu mu amuk jaaxle ci ne mbaadu moom weer wu jot da daan am bis yum du julli te léegi weer yépp lay julli, loolu bu mu ko jaaxal. Waaw, ndax la taxoon ñu di ko aaye julli kat mooy deret joojee rek. Kon bu ko gisut nag nay wéy di julli tey woor tey seq ak borom këram te jiima faju. Bu fekkee ne yooyu moo wax benn benn tolluwut ci tolluwaay yooyu moo wax benn, loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Ñi ngi sàkku ci sëriñ su baax si fi nekk nag